Dégg nga? Waaw, c'est ce qu'on va.
كل ولي أستاذ ألوذ بوردي شيخ يقيني يقينا كل هول بموردي. ومن لي بأستاذ ألوذ بورده يقيني يقينا كل هول بموردي. ومن لي بشيخ بالشريعة كلها بصيرا بأحكام الشريعة مرتدي. يحيل النحاسي خالص الذهب الذي يقلب بين الناس باليد فاليد.
Léegi nag, léegi nag, léegi nag, Sidi Ali.
Naam.
Xam nga li ngay wax nii dafa correspondre ak li may wax. Balaa ma continuer. Qasida bi daaliya la boo xam ni maam Qaadi Ma Jaxate Kala radiyallahu taala anhu, bolom ci le daramaan, moo ko def ci Cheikh Sidi Ahmed Tiyaani radiyallahu taala anhu. Léegi nag bayit bi nga wax nii rek, yuxiilu nuxaasi xaalis dahabi alladi yuqallabu bayna annaasi bil yadi fal yadi. Wa wax ko rek ma firi ko, après ma jàll.
Yuxiilu nuxaasi, ana taalibe Cheikh yi na ñëpp ni nii.
Maam Qaadi Ma Jaxate Kala daf ni moom Cheikh Tidiane yuxiilu day xacc, day soppi nuxaasi, sama jëmm ji li ci nekkoon tilim ñuul kukk ba mel ni weñ gu ñuul, da koy transformé moom Cheikh Tidiane.
خالص الذهب الذي شيخ
Da koy transformé, mu ni xaalisa dahab, wurus wa gën a sell, nga xam ni dafay mel ni diamant ci taar. Nee na weñ gu ñuul gi newoon ci man te ay bàkkaar defoon loolu ci man, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bu ñu bi ma jaayanteeg moom man qaadi, daf ko soppi, wëlbati ko, transformé ko, def ko xaalisa dahab.
يقلب بين الناس باليد فاليد.
Waaw, looloo tax ba nag ñuy wax maam Qaadi Ma Jaxate Kala, loolu la naan yuqallabu bayna naas, wurus la woo xamante ni bii ni Cheikh ku mu noppi ci yow kenn dootul doyal ci yow. Loolu rek la bëgg a wax, yuqallabu nga xam ne dees na ko jàllar bi, dees na ko wëlbati bayna naas yi ci diggante nit ñi, bil yadi fal yadi, ku téye ni sa morom abal ma ma téye.
ومن لي بشيخ.
Mu ni moom maam Qaadi Ma Jaxate Kala, ana fan laay jëlee, ana ku may dimbale ba ma am sëriñ boo xam ni
بالشريعة كلها شيخ.
Lépp lu ànd a wala mu lamboo ak sharia bi lépp laa wax.
بصيرا بأسرار الحقائق مرتدي.
Maanaam murtadi dafa lamboo moom Cheikh Tidiane, dafa irtidaa u, dafa sol mbubb la moom dañ ko koo dogal lépp lu aju ci sharia bi. Cheikh da koo jëfe ba mu mujj mel ni mbubb mu mu sol, waaye lépp lu aju ci wàllu xaqiqa bi Cheikh Tidiane da koo jëfe ba mu mel ni mbubb mu mu sol.
ومن لي بشيخ ذي خوارق جمة.
Maam Qaadi ni wa man lii fan lay jële, ana ku may dimbali ba ma mën a am bi cheikhin ci sëriñ boo xam ni zi xawaariqa, boroomi xar baax la, jamma bari na ba kenn mënu ko lim.
سرايات شيخ.
Muy sarayaatu ay jikkoom aku mbaaxam, ay baaxi maamam moom Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu.
تهدي المريد فيهتدي.
Tahdi day gindi, day jubal almurida ki bëggul lu mooy Yàlla, fa yahtadi ba keroog muy jonjok Yàlla.
ومن لي بشيخ.
Maam Qaadi ne ana fan lay jële, ana kan moo may dimbali ba ma mën a am sëriñ boo xam ne
لا يضام مريده.
Waaw, mu deesul gàcceel muriduhu taalubeem, du ci àddina du ci àllaaxira, ndax muridul qarmi Sëñ Babacar Sy nee na cheikhi laa yudaamu yanaalu bihi bi gaayati maa yuraamu. Kon waman lii bi cheikhin laa yudaamu muriduhu.
يفرج غم اليوم أو فزع الغد.
Maam Qaadi ni sëriñ boo xam ne yufarriju day wuññi, day wëlbati xammal yow mi njàqarey tey muy àddina, aw fazaal gadi ak tiitaangay ëllëg di àllaaxira. Cheikh man fii man fee.
طلبت.
Sëriñ bu mel noonu, jikko yu mel nii ku ko lamboo moo mat a wuti. Moo tax talabtu nee na sàkku naa ko.
فجئت الناس.
Fa jiitu dikkal naa, wër naa, dikkal naa annaasa nit ñi muy nitu Yàlla yi nag.
في كل موطن.
Nee na fii kulli mawtinin, barab bu ne dem naa fa, wër naa ko, lëñbët naa fa sëriñ bu mel nii am jikko yii.
وجلت.
Nee na wajultu min jaala, wëndeelu naa.
فجبت الميد من كل فتفد.
Fa jubtu nee na dog naa min jaaba albiida ndand foy foy gi mooy àll boo xam ni da ngay xool ba fa sa bët yam mu dib àll, min kulli fët fëdi ci bépp suuf boo xam ni suuf bu dëgër la. Maanaam traversé naa àll bi, traversé naa montagne yi.
إلى نقروا بين بعد وحاضر.
Waaye fu ma mën ci dem rek, sëriñ bu ma fa mën ci fekk Nit Yàlla bu mu mënti fekk ak lu ko mayam rëy rëy, ñoom ñëpp bokk nañ d'accord, tamponné, signé, mooy ila an aqarru, ba ñoom ñëpp d'accord nañu, saxal nañu.
بأن لم يجد دهر بهذا ويوجد.
Bayna baadin wa xaadiri, moo xam ni dëkk àll, moo xam ni dëkk teeru, nit Yàlla yi fa dëkk yëpp, ñoom ñëpp bokk nañ d'accord ni bi an lii mbir tey mbir lam yajut, dootu baaxati, dootu tabeeti, dëhrun jamono, bi haada ba andi ku mel ni ki, maanaam bil muttasif bi hadihi al awsaafi, ki melawoo melaw yii, jamono dootul baaxati ba andee ko muy, ba andeeti ko muy Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu.
هل يكمل الأوصاف إلا لواحد؟
Looloo waral nag mam qaadi ni waay waay, wa hal yakmulu, déet di mateeti, al awsaafu, mboole nit Yàlla yi nga xam ne, mboole melo yi nga xam ni moom mooy daje ci nit ba tax mu nekk qutbul aqtaabi. Nee na
أبا العباس نجل محمد.
Nee na melo yooyu dootu daje, melo yooyu dootul mateeti illa li waaxidin, ndere ci kenn rek. Kooku kana? Mu ni ba ma dikkee nag, ndeysaan, nit Yàlla yi kenn ku nekk rek bu ma ñëwee ci yow rek danga naan ma: ah, xam naa melo yi de, waaye du man. Nga ne ko kana? Nee na mu daal di bind benn kayit, daal dina yu kan naa Abul Abbas najla Muhammad. Ki ngay wër yu kan naa, moom lañ doon dàkkantele Abul Abbas, moo tuddoon Abul Abbas najla Muhammad, doomi Muhammad ja. Ok, bu ko defee nag.
Abal Abbas kookoy najla Muhammadi.
Ok, jërëjëf Sidi Ali. Fa tabarakallahu, dama doon wax rek.
Naam.
Ci fi ma tolloon.